Général kii mu ngi naan oustaz, Allah pardonne-t-il la fornication? Man nag xaw ma nu koy waxee ci wolof, defe naa mooy njaaloo de, bokkaale mooy bokk. Non, fornication du bokkaale. Kan moo bind li ki ko bind? Man daal li ma nekk ak ñii.
Fornication lu muy firi?
Ah.
Mooy njaalo wala?
Waa bi xëy ñam la rek. Man xam nga damaa xaw a weex dunk. Mooy ñam.
Muy laaj laa lu mu ciy laaj.
Moom day laajte ndax Yàlla dina baale ñam. Defe naa njaaloo la ñuy wax.
Ah, njaaloo, waaw.
Waaw, xam nga Pape, njaaloo.
Njaaloo la, waaw.
Xam nga njaaloo.
Waaw.
Dafa am ñaari àtte.
Njaaloo la wala ñam, enfin.
Non, mais ci jàngale.
daal Parce que dama bëgg a jàngale man tamit. Jàngalekat la.
Waaw, moom laa wax.
Donc dama bëgg di joxe ay baat yoo xam ne ñiy seetaan dinañu ko comprendre.
Dëgg la.
Parce que baatu fornication tubaab la, waaye defe naa mën naa ni ñam.
Waaw, moom laa la wax, ma ne la njaaloo dafa am ñaari àtte. Ki masta am jëkkër ak ki masta am jabar. Àtteem ci njaaloo bokkul ak ki masa am jëkkër ak ki masa am jabar.
Ah, parce que baatu fornication dégg naa bu ñu ko waxee mooy pour ku musul sëy la.
Waaw kay.
Bu dee sëyu leen ci farata, loolu te ñam am ci fornication.
Waaw kay. Léegi nag ñaari àtte la am. Su fekkente ni bii ku jigéen ki ak ku góor ki mësuñoo dégg alxayri, ñooñu suñu njaaloowee dañ leen di dóor 100 yar. Te Yàlla nee na bu ñu leen di dóor, nañ leen dóor jour bu kenn liggéeyiwul pour ñëpp mën a fekke dóor yi.
Eh waay, mel ni inauguration stade Ablaye Wade ba rek.
Wal yashhad azabahuma taifatun min al muminin la alquran wax. Yàlla nee na bu ñuy dóor ñi njaaloo, na ko mbooloo fekke. Ñu wër ci dëkk bi yëgle ni tey kat Pape Cheikh Diallo la ñu war a duma.
Ah, yow lu tax nga may jël exemple tey Modou Fall la ñuy duma? Xale nga may xale, ñoo bokk jamono. Doo wàll yi, doo xut bu samaan li may def ngay def. Ñëw rek tey Modou Fall la ñu war a duma, waxal.
Ñu wër ci quartier bi yëpp.
Ne tey Modou Fall.
Ne tey dañuy dóor Pape Cheikh bu ñu jullee ba pare.
Ëpp naa def.
Ñu yëgle ko ci dëkk bi. Ñëpp ñëw. Ñu ne Yàlla lan lañ jublu ci mbooloo fekke ko? Ñu ni dañoo bëgg nit ñi bàyyi xel ni ku njaaloo nii lañ lay def. Bu fekkee mosoo am jëkkër, 100 yar. Ku maandu la ñuy tànn nag muy compter.
Waaw, à condition nga nekk ci dëkk boo xam ni charia la ñuy dawal.
Waaw.
Mais bu dee ñun fii dawaluñu charia, lan mooy atte bi?
Mais Pape.
Ëllëg lañ ñuy dóor wala lañ?
Ëllëg lañ ñuy dóor. Boo njaaloo fii kay te kenn dóoru la 100 yar, nga am bakkaar te Yàlla baalu la ko kay, fële ngay xaare.
Mais mën nga def ba balaa ngay dem Yàlla fay. Yàlla baal la parce que
mën ngaa def ci diggante bi, mën ngaa def ci diggante bi yiw wu tax Yàlla baal la bàkkaar bi nga def.
Très bien.
Parce que dañuy wax ni innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat. Maanaam yu rafet yi ñooy effacer yu ñaaw yi.
Très bien.
Léegi nag ki mësta am jëkkër mësul, ki mësta am jëkkër ak ki mësta am jabar, ñooñu lañ wax ni 100 yar lañ leen di dóor. Mais boo masee am jëkkër wala nga mas a am jabar.
Loolu mooy adultère.
Maanaam nga mas a dégg alxayri. Kooku moom soo njaaloowee ci sharia dañ lay rey. Dañ lay sànni ay xeer ba nga dee. Loolu mooy àtte bi.
D'accord.
Mooy ki mas a dégg alxayri njaaloo ku jigéen ak ki mas a dégg alxayri ku góor ki, maanaam mas na am soxna mais dafa njaaloo, ñu dóor ko 100, ñu sànni ko ay xeer ba mu dee. Ñaari àtte. Ki mësta am jabar 100 yar, ki mas a am jabar dañ koy sànni ay xeer ba mu dee. Loolu mooy àtte bi ci sharia. Mais nag nit ki mën na def bàkkaar.
Yow tey da ngaa sadik de.
ak lu
Ay rey, ay yar, ay xeer. Non mais c'est grave ah, tey da ngaa sadik.
Mais Pape, nit ki mën na def bàkkaar. Parce que bàkkaar lu mu rëy rëy nag kenn koy jéggale te mooy Yàlla.
Wallaahi.
Te moom nee na sama jaam bi du ma découragé ci moom mukk li fekk mi ngi jàkkaarloog man ni ma Yàlla baal ma. Bul dem mukk ba jàpp ni li nga nekkee woon ci àddina Yàlla mënu la koo baal. Seydina Umar ibn al-Khattab bokk na ci ñi fi wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jugee, bokk ci ay xalifaam. Mais Umar ibn al-Khattab rey na doomam te doomam di dund. Doom ju jigéen juy dund mu suul ko te deewul. Bokkoon ci ñi dàqoon a jëfandikoo sàngara.
Ca booba jamono. Waaye bi mu demee ba tuub, Yàlla toppeetu ko dara.
Parce que moom Yàlla, par rapport ak grandeur am, moom moo ne tooñ leen ma.
Ma baal leen.
Ma baal leen.
Waaw.
Kon moo ñu ko digal.
Mais déggoo
Na neex.
Déggoo li ko Seydil Hadji Malick wax, sama sëriñ Maodo. Daf ni ko law kaana baabuka laa yatihi zu isamin fa ma du'itta gafuran kulla awzaari. Seydil Hadji Malick daf ni Yàlla, soo nekkul woon jéggalaa koon bu mag bi, kon kenn du la tuddee ku mën a jéggale ki. Bàkkaar lu mu rëy rëy, Alaaji Pap, Yàllaa koy jéggale. Moo tax mu ni tuubu, tuub leen ilallahi, jëm ca Yàlla. Tawbatan, tuub goo xam ni nasuxan, day set te wér te sell.
Parce que Yàlla bi mu créé malaka yi, daf leen créé, ñoom du ñu ay tooñkat.
Waaw.
Waaye xanaa moom bëgguñu ko tooñ, moo tax mu créé ñu ñun.
Mu créé nit.
Pour ñu koy tooñ.
Ni ko wàccee naa la ci àdduna.
Di ko baal.
Ngay juum, di ma tooñ, di ma jéggalu, ma lay jéggal.
Waaw, kon na neex.
Pap, kenn waxu la na neex de.
Ah, loolu laa comprendre.
Dañu ni boo rëccalee ba def bàkkaar, na nga gaaw tourner jébbal sa bopp Yàlla. Ni ko jéggal ma. Parce que nag bàkkaar yi lu mu rëy rëy rëy, Alaaji Pap, Yàlla nee na bàkkaar yépp danaa ko baale ba mu des bokkaale. Bokkaale rek laa dul négocier. Mais lu dul bokkaale, bu ko nit ki defee te muy njuumte, mën naa ko koo baal.
D'accord.
Mais baalu nag, Pap, ci Yàlla dafa am ay charte. An nadamu ala ma faata wa niyatu an laa yahuuda ila danbin fi ma baqiya min umrihi. Tuub dafa am ay charte. Première charte bi mooy da ngay réccu ni li tax may tuub dootuma ko def. Nga yéene ni bàyyi bàkkaar bi, bàyyi naa ko ci saase.
Maanaam da nga naan dootuma ko defati.
Da nga naan Yàlla lii moom pare naa ci.
Voilà, dootuma ko.
Waxuma tuub tey, dellu ci suba, tuubaat gannaaw suba, delluwaat ci gannaaw suba.
Ibbi tey, jàng tey.
Ibbi tey, jàng tey.
Loolu dafa neex.
Moo tax.
En fait, je veux, dama bëgg juste Sénégalais yëpp comprendre ni Yàlla dafa miséricordieux, Yàlla dafa bëri yërmande, c'est-à-dire fi ñu ko aj mettil ko ba nit ñi foog ni leneen ay diine l'islam bokkul ak ni ko Yàlla, ni ñu ko Yàlla joxee. Dafa ko yombalal.
Déedéet. Alaaji Pape.
Oustaz Pape Hann, affaire yi mettiwul.
Yàlla dara mettiwul.
Mettiwul.
Léppam ci jàppandal la ko def.
Mettiwul.
Bu nit ki dem mukk ba jàpp ni Yàlla soxlaatu ko.
Yow créé nga ñu la dul tooñ, muy malaaka yi.
Waaw.
Nga dem na mu ko la tooñ, xam naa pour nga jéggal ko.
Wàccee fi nit.
Après nga wàccee ay nit yu lay tooñ.
Wàccee fi nag nit ñu mën a tooñ nag.
Waaw kay, ñun ñëpp ay tooñkat.
Nit ñu mën a def bàkkaar.
Xam nga lii ñu nekkee nii rek, mu neex nii rek, vraiment Yàlla ci yërmande suñu borom la. Yow Oustaz.
Yàlla nee na bi ma bindee kóolute. Kóolute.
Confiance.
Dama ni asamaan yow laa koy dénk. Mu ni Yàlla merci, àttanu ma ko, dimbali ma rek. Ma ni suuf yow laa koy dénk. Suuf ni Yàlla merci, baal ma rek, àttanu ma ko. Ma ni doomu aadama yow laa koy dénk, mu ne jox ma. Yàlla ni nag ñoom ay tooñkat lañ. Innahu kaana zaluman jahula. Nit dafa mën a tooñ, Alaaji Pap.
Dañu am fit.
Bis bu ne mu tooñ Yàlla. Waaye Yàlla lépp lu ko nit ki mën a def, moom képp mooy buur bi koy jéggale. Bàkkaar moom, Pap, kenn du ko baale ku dul Yàlla. Waaye lu tooñ rëy rëy nag xajoo na ko. Gisoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu fi nekkee nekk ci suñu biir, Yàlla daf ni ko woon du ma leen mbugal li fekk yaa ngi ci seen biir. Wa ma kaana allahu muadibahum wa anta fihim. Yàlla nee na Seydina Muhammad, du ma mbugal sa xeet li fekk yaa ngi dundandoo ak ñoom. Yonent bi mel ni da koo laaj ni ko su ma fi jugee nag ndax da nga leen di alak? Mu ne ko déedéet. Wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaxfiruun. Du ma leen mbugalit li fekk ñi ngi fi am ci ñoom ñuy def bàkkaar di ma jéggalu.
Mu ngoog.
Kon nag Yàlla li mu bëgg, Alaaji Pap, mooy jaam bi saa yu ko tooñee mu wëlbatiku sukk ci kanamam, toroxlu ci kanamam, wan ko ni yow Yàlla, yow yaay buur, man maay sa jaam bu xeebu bi, def naa bàkkaar sàngam, yow Yàlla maa ngi la koy jéggalu.
Na ko baal. Mu ngoog, ñaari question yaa ngoogu.